Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri.
Nuuru Daara ni Touba ci kanam, mbokku taalibe yi, ñi ngi ziar ñëpp, di jiital ziar bi sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di wax rek ne tey ñi ngi fii ci résidence Cheikhul Khadim. Tey nag commission sociale ñëwoon fii ci kër sëñ Touba, ñu ànd ak sëñ Maam Thierno Dieng, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Mbaye Cissé, sëñ Bara Fall, ñoom ñëpp bokk ci bureau social. Ñu ñëwoon nag ci ndigalal sëriñ Mourtada Mbacké, doon def rek nag comme nañ ko daan defee at mu jot rek, fépp foo xam ne gis nañ ne am na yum aajowoo, surtout ci jamonoy màggal gi, ñu am luñ fa def. Fii nag ci kër sëñ Touba gi dafa bokk ci gën a am solo, nga xam ne mbooloo mu takku ñoo fi daje màggal gu jot. Mbooloo moomu nag am ay jumtukaay yu ñuy aajowoo. Ñu ñëwoon nag fii fekk si fi sëñ Jili Ñang ngir jébbal ko produit yooyu nga xam ne lu mel ni ay madaar, ay lave-mains, ay lave-vitre, ay mouchoir, ay parfum de chambre, ay produits détergents ak yuy xeex yooyu, lépp lu jëm ci wàllu cell ak set ak luy aar nit ñi ba benn jafe-jafe du fi am. Fàggu nañ ci produit yooyu yëpp ngir gën a taaral barab bi, gën koo setal. Donc yooyu nag la commission sociale ñëwoon doon ko jébbal sëñ Jili Ñang mi nga xam ne mooy responsable bi fii ci kër gi. Ñu doon ko def nag di soññaat rek mbokku taalibe bi yëpp, di leen xamal ne lépp lu waay mën a def rek ci social na nga ko yokk, ndax lépp li muy def njëriñu dëkk bi la, njëriñu askan bi la. Jërëjëf.
Yëkkatiwaat ay kaddu, mën naa na di dellu di waxate rek lay doon, ndax wax nañ ko fi, waxate ko fi. Waxtu wuñ àggee ci waxtu wi ci war a waajtaal, toll ci waajtaayu màggal gi, nii lañ koy defee, nii lañ ko daan defee, ñu wëlbati ko defee ko nii tamit. At mu jeex jotit ak nan koy defee. Ñu ci yëkkati ay kàddu rek. Kàddu yi nag moom day doon kàddu yi ñu xaw a kawe lay doon, ndax mën naa ne kàddu yi sëñ bi lay doon, ndax jëf ji jëfaluñ ñu ko ñun, Sëriñ Tuubaa lañ ko jëfal, te Sëriñ Tuubaa ku koy jëfal mooy sëñ Muntaxaa lañ ko jëfal. Ndax li ma ci njëkk a wax rek mooy su fekkoon ne Touba Ca Kanam defe ko, sëñ bee koy def. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li wér te mooy li ci jiitu tamit, nga xam ne moom moo waroon a làmb ci poosam def ko, ndax moo ko daan def njëkk Touba Ca Kanam di taxaw wala mu ñuy féete fii ñu ko féete nii. 2 at yet nag damay wax waxtu wu ñu ci tollee war ko waaj, damay wax nañ xaar, ndax Touba Ca Kanam daan nañ ko def, waaye damay wax ne nañ ko daan defeeti nañ ko noona. Kon loolu mën na ne wóotoote ngeen ci sëñ bi ci kuutaay yi nga xam ne war-waram la moom ci lépp loo xam ne luy tax gane Sëriñ Touba yi nekk ci jàmm, Touba Ca Kanam wóotu na ci sëñ bi. Loolu nag commission sociale bi surtout, ndax maa ngi rappelé fi ne mën naa ne 4 at ci ren wala 5 yoo xam ne nii lañ koy defee. At mañ ko njëkkee def la ñu njëkk andil, wax dëgg yàlla, machine yu fóot la ñu fi andil, yoo xam ne lépp lu jëm ci ay dara boobu dañ daan fay di fóot. Buñ mosaan agsi fii, li ñu daan fay ay 400 000, 500 000 daan nañ ko fay ci am fóot ci machine kii. Ñu jëndal ñu ci ñaari machine yoo xam ne macha Allah, yoo xam ne boobaak léegi wax dëgg yàlla wàcc nañu, noppal ñu lool it wax dëgg yàlla. Ginnaaw ba tamit waxtu bu ñu jub see tamit, sëñ Mourtala damay wax ne nañ seet lañ aajowoo lay wax, nañ ko seet. Ñoom du ñoom ñooy tànn, dañ naan seet leen li ñu aajowoo, magasin bi li manqué foofu wala li ñu jàpp mooy gën, ñu ne ko lii ak lii ak lii, te noonu it la koy defee. Loolu it dafa mat a leeral murid yi nga xam ne ñëpp dañuy yëngu te di ko jëmee ci Touba Ca Kanam, rawatina ñiy yëngu tamit di ko defee ci social bi. Kon man nañ nag képp koo xam ne dugaloon nga ci sa dërëm, man ngaa jàpp na bokk nga ci ñi taaral gani sëriñ bi ba li ñu seenu nekkin gën a ñoŋ, gën a baax, te noonu la ko sëñ bëggee. Nag man naa ne gudd gàtt daal, sant ak ngërëm la ci turu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Fas nañ yéene tamit incha allahu ni mu ko bëggee daal dana àgg ci ñam war a àgg, danañ ko dugal fañ ko war a dugal tamit. Ñi ngi ñaane ñu teewaat ko fii naga ni déwén ci barke Cheikhul Khadim, te yàlla defal ñu wér, defal ñu kàttan, doolu ñuy xewal yi ñu mën a liggéeyal sëriñ Touba, te benn ndog bañ a am, kenn bañ a manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri.